Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne encore la Médina, mbir xewatina jëye. Yëgle kaay bi ne ay waay, ñun fu nu jëm ak bâtiment yi bon yi nekk ci askanu sunu gaal gi le, rawatina ca fa nga xam ne moo di Médina. Ginnaaw la xewoon ca Thiès kaay, yëgle kaay bi ne xew ca Bargny, mani la xew ca Médina itam yéeme na te doy waar. Ab bâtiment wàccatina ci kaw yi doomi aadama, dal bu nu gëpp ci kaw daara, daara joo xam ne yëgle kaay bi ne 97 talibé fay jànge. Yëgle kaay bi ne heureusement ba talibé yi dañoo wàccoon. Yëglekaay bi ne waaye fekk na fa ay doomi aadama. Ubbil yéenekaay bi, ñama fa fekk ñaar faatu nañ ca. Xale bu jigéen bu am 17 at, yëglekaay bi ne faatu na ca ak genn góor. Daraam lii kay daraam la, booy wër daraam dëgg, boo fi rombe li doo ko gis ci réew mi. Maam roqee jéey mi dem na ci dal bi nga xamante ne moo fàq ci kawam. L'Observateur yëglekaay ni ma bi muy tolloog escalier yi rek la mbir mi xew. Bés bi Le Jour yëglekaay ni ma encore la Médina, bari na mbir mu ni mel lu muy xew ca Médina, ay bâtiment yu bon yo fa ne. Yëglekaay bi ne askan wi wéy di ca dëkk fa bari. Da ngay seet lii rek, ñaari nit faatu nañu nii en 2019 de. Yëglekaay bii di Bés bi Le Jour ne lu tolloog 112 bâtiment recensé woon nañ leen ni bâtiment yi nit waratu cee mën a dëkk, ndax màgget ga mu màgget foo ko natt weesu na ko. Yëglekaay bi ni ma ndax ci tabaxub léegi bee taxam déet, ndax léegoo léeg bâtiment bu bees pour li ni gëpp ci suuf daanu. Ma ne li ci war dëgg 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 dëgg, maçon yi dañ ko cey dafa tuddam déet. Yéen borom kër yi nga xam ni yéenay tabax, amaat leenub seetlu, xam bu baax a baax ñi ngeen di tabaxloo te bañ sàmba sukur gay mu ngeen seen ni ko tabaxal ma mu dagge ca làng rek ñëw mélanger béton, ciment ak suuf tabaxal la te xamu ci lenn naada moom na taqaloo rek. Bu ca taw tawaatee rek ba wëttuwul mu ni gëpp ci suuf, nañu ko denc ci suuf. Yëglekaay bi nekk ko wax kooko procureur lay wuyoo. Moom procureur bi ne Idrissa Goudiaby mii jot na nag ñu denc ko. Man ni Bés bi Le Jour yëglekaay ndax day amaat beneen autopsie? Mu ni ma déedéet, pas de troisième autopsie. Procureur ba nee nañu ko denc. Alerte Quotidien yëglekaay ni ma ni procureur ba mujj naa juboo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di famille Idrissa Goudiaby mii ci lànk gi nga xamante ne moom la ñu lànk troisième autopsie. Am ku ca yëkkati kàddu ne xoolal sama jarbaat bi ni mu yàggee ci frigo yi, am na ci 42 jours yoo xamante ne sax ñu koy dugal ci frigo yeeg a génne. Alerte Quotidien yëglekaay ni ma enfin dinañ ko denc niki suba ak jàmm ak salaam ci aljuma ji. Libération yëglekaay ni ma instant Goudiaby yëkkati na ay kàddu ni ñi nga xamante ne ñoo amaloon autopsie bu njëkk bi dinañ leen topp. Moom yemul foofu de, nee na képp koo xamante ni sa loxo laala ne ci faatuk Idrissa Goudiaby mi dinañ la topp ba mu sës. Mbir mi dina ni fàng ni dang ni jant. Mbir mi de leer na nañ ni jant. Libération yëglekaay ni ma lii kay yéeme te doy waar. Boubacar Coly mii de li mu defa yéeme te doy waar moom ci jëmi boppam. Ay waay, Boubacar mii rey na chef de village bile. Mbir mu ni mel ma nga xewe ca Ziguinchor ci dëkk bu ñuy wooye Domba Ndiir. Yëglekaay bi ni ma rey na chef de village bi ak ki nga xam ni moo di ab jalbaatam ci lenn képp rek dong ba gën a sàcc aw wenn nag. Ñu ni ko doo yóbbu nag wi. Yëglekaay bi ne mu jàmmaar la ak ñoom ba faat ki nga xam ni moo di chef de village bi ak jarbaatam bi le. Revue de presse du jour ko xamle. Cey lu ne ngay dégg ci askanu sunu gaal gile, askanu sunu gaal gile. Feebar boobee noo woowee VIH sida, yëglekaay bi ni ma ñoo ko commencé gagné. L'Observateur yëglekaay ni ma fi mu toll nii tembe kay gaañang koo faj di ko jële ci réew mi ngir traitement bu efficace bi nga xamante ni moom la ñoo def ñu ko am. Ma ne ku ko am laa la wax, diirub 6 weer buñ la ko traité normal dootoo ko mën a wàll kenn. Yëglekaay bi ni ma boo watuwul mu dañ furaas ni mees ni menteñ ni meles moo ana fagaru. Fagaru leen, takkaat leen seeni ceinture, yéen ñi nga xamante yéenay xëccoo waaxu dem toog ca péncum ndaw réew ma nekkal fa askan sunu gaal. Ma ne yéen futur député yi, 48 heures, 2 fan képp rek dong moo leen dese ngir ngeen mën a convaincre askan sunu gaal, fexe ba nu woteel leen. Ma ne ndax benn bis ba yëgsi na. Ma ne dimanche, yëglekaay bi ne ca ngoon ku ne di nga xam fa ngay fanaani. Sama maam ni ma neexum ngoon xam fa ngay fanaanee ko gën. 10 nit blessé wu nañ laa la wax ci convoi bi Yewwi Askan Wi lee. Tout soit yëglekaay ni ma am na ci benn boo xamante ni garaaw na lool ba jéggi dayo. Mbir mu ni mel ma nga xewe fa nga xam ne moo di ca Ndar Géej, Saint-Louis. Capitaine Ousmane Lo de la brigade des sapeurs pompiers Ndar ne benn bi nga xamante ni moo metti lool, waaye ci jëmi boppam traumatisme crânien la am. Ña ca des nag ay blessure la ñu am ak traumatisme corporel. Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma moom kay législative yi Macky Sall ak Sonko laa la wax ñoo ci gën a fës. Le Quotidien feelu ko ni ma bunt bi ak naataange askan wi ñoom ci seen jëmi bopp ñoo ci nar a ñàkk ba wëndeelu. Booy wër perdant dëgg ba leen rombee doo gis keneen. Du samay kàddu, kàddu yi Le Quotidien la. Ca nar a ndamu am ca luñ ca bëggoon. Yëglekaay bi ne ba géejal gañe ci lu bare bari, ñooñ ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi, ndax daa am ñu fàqe ca Benno Bokk Yaakaar dem ca waa Yewwi Askan Wi, am ñu fàqe ca Yewwi Askan Wi dem ca Benno Bokk Yaakaar. Yëglekaay bi ni ma kenn xamul lu mu niru. Le Quotidien ni fang nataalub ki nga xam ni yëglekaay bi ne moo di Ousseynou Diouf ak président Macky Sall. Waa Thiès Mbourkat di gërëm ak a sant njiitum réew mi président Macky Sall ndax na mu doxee ak ñoom ca seen kër ya. Kër yëglekaay yi, yëglekaay bi ni ma di presse bi mer ba futt la ñu def. Kanu mere kooku Ahmed Aïdara lay wuyoo ndax dérapé gi nga xamante ni moom la dérapé, yëkkatee ay kàddu yu doy waar jagleel leen. Di Quotidien yëglekaay ni dang nataalub ka nga xam ni moo di nataalub Pape Diop, moom mi tête de liste nationale bokk gis-gis ne élection yi yënguwul laa la wax, amul benn enjeu national. Tribune yëglekaay ni ma ba tey ka jóg naan wootee leen ñëpp ba mu des njiitum réew mi.
Président Macky Sall, yëglekaay bi ni ma kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo, def na caravane ba nga xam ni la ko tax a jóg moo di non au troisième mandat. Ca ngaay laa la wax, mu ngi fay jéem a dénoncer li nga xam ni moom la njiitum réew mi tële. Ca Tivaouane ma ni doomi xalif général bee ko recevoir. Bu dee ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, moom gëm sa bopp fekk fa Assi Diouf ma nga xam ni moo di ak gayndeem ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, di fa jigéen ju man góor ak ñamu àndal. Moom Bougane Gueye Dany la mu yëkkati moo di voté leen ku leen neex, waaye bu mu doon Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar, yëglekaay bi ni ma ka ko nekkal ca Gosaas, kooko Adama Diallo lay wuyoo, meerub Gosaas. Yëglekaay bi ni ma amal na sax kub meeram Gosaas. Moom yëglekaay bi ne amul opposant, amul xiiroo ŋaaloo gu fàtt taraj, ndax ka nga xam ni moom moo daan opposé Adama Diallo di Madiagne Seck, yëglekaay bi ni ma ànd na ak moom. Ñaari buur yi daan daje xeex def nañu dànk moo koy xeexal. Président conseil départemental bay tem, kooko Moussa Kouaté lay wuyoo, moom it ma ngay def lu am solo ca département ba, lu mu liggéey jébal ka Adama Diallo. Stade, yëglekaay ni ma Bamba Dieng ak Matar Sarr, ñoom ñaari ñooyam même situation ci li nga xam ni moo di coupe du monde bi nu jëm, am nañ ci avenir bu bare bari. Réew mi quotidien, yëglekaay bi ni ma Neymar de narta football mondial bi ndees ko nar a jàpp, ma nga jëm ca prison ban lañu koy toppee. Yëglekaay bi ni ma moo di corruption ak escroquerie. Ay Neymar, lu la dugal ci lii? Li ñëpp di xaar, yëglekaay bi ni ma di le 7 août, di diggante Balla Gaye 2, Gris Bordeaux. Omar Diagne mi ko sub Tapha Tine ne ñoom ñaar day force naturelle bi nga xamante ni moom la askan bi di séntu ci ñoom ak di ko yaakaar ci ñoom amatuñu ko. Yëglekaay bi ni ma moo Balla Gaye 2 mi bu doon ne mi ngi contact ak Lac de Guiers 2, ndax ndam du am. Ah, ak loo mën a am de, moom xëcc bu daggul dikk, ak lu mu teng teng teng, lu mu yàgg yàgg sëgg rek, ak lu nu léewtoo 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 jàppante rek. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu nañ leen, sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, tatagal leen ni leen kaasu café yi des koy naan. Ay ca guuxal guuxal. Ah, café gi neex na de, weet tet tet tet, comme d'hab rek. Ma ne ko comme d'hab rek, comme d'hab rek. Ñu ngi leen di siyaar ñëpp, bëgg ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, di leen kontaane, di leen wax ni café gaa ngi noonu. Mbokk yi nag, sponsor yi, jaaykatu café yi, ñu ngi leen di xaar ak séentu bu baax a baax a baax ci seen rubrique café gi ak Fall Damel. Donc képp koo xamante ni da ngay jaay café, bëgg ñu fësalal sa café, ñu ngi la ciy xaar, wala nga yor dara sax bëgg ñu naane ko café gi di ko jaay, ñëwal gaaw contacter ñu rek ci 78 296 29 67. Bu ko defee dinañu waxtaan ak yow, fexe ba rek fësal li nga xamante ni moo di sam njaay ak loo bëgg a jaay nag, sous forme de publicité lay doon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye café gi dañ koy naan. Waaye yow, mais kii nga xamante ni nag dafa faat chef de village bi ak jarbaat bi ndax aw nag bu mu doon sàcc rek, duñ ci wax nag. Ah, mais dëkk bi chaque jour ak li nga xamante ni rek moo naan weng, kenn xamul fu nu jëm. Waaw, ak càcc dong nga faat ci ñaari bakkan dem sa yoon, lu mu lay jëriñ, loo ca mën a jële te yow du tee nu jàpp la. Ah, nagoo jàmbur xamoo lu nag nagoo ngay bëgg a ñëw jël nag bi ni ko coppet yóbbu, nu mooy la nga nekk fii xeex ba gaañe, nu wax ngay rey. Ah, la xew tamit ca Médina vraiment métti na trop, sincèrement parler, la xew ca Médina métti na, muy dal boobu nga xamante ne moo wàcc ci daara ji. Tey ji bu fa fekkoon ndongo yi, nee nañ 97 ndongo ñoo fay jànge, bu leen fa fekkoon tey ji fu nu jëm? Heureusement ba danoo nekkoon ci pause, ñam fa fekkoon, ah, faat na ca ñaar. Xoolal loolu. Kon bâtiment yu màgget yi, ku ci yor bâtiment bu màgget rek, waaye génn ca, génn ca. Ñi nga xamante ni ñooy saytu loolu, buñ ci am benn sentiment. Gis ngeen ni recensé ngeen bâtiment yi màgget nañu, amul avertir, amul dara. Gis ngeen ni lii mën na daanu tey, mën na daanu suba, mën na daanu ginnaaw suba, mais génn leen ci, génn leen ci, forcé leen ñu génn. Su dul loolu jéye da cay am. Doy na waar waay, kenn mënta wax lépp. Mor Seck, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàcc waay, di la bigéey, di la laaj noo def, mbaa lépp baax na. Di nuyu bu baax a baax Aboubacar Dabo, di ko jox wàcc waayam, kontaane ko moom itam, di ko wax ni kafe gaa ngi noonu, naanal. El Hadj Sakho, siyaar naa la, mbaa lépp tawfeex yow itam. Cheikh Omar Diop, sama xarit, sama lépp. Ah waaw, góorgóorlu, waaw, ndeysaan, bilaay bilaay, wax nga dëgg, wala wax nga dëgg de, nekk ci rek góorgóorlu, wallaay nanu góorgóorlu rek ñun ñëpp. Ay ca Pape Lo, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Pape Ali Ndiaye. Pape Ali Ndiaye, noo def? Ah, yow it amal jàmm, jàmm goo ma ñaanal, ñaanal naa la ko. Pape Omar, maa ngi laa nuyu. Papa Thiaw, mbaa am nga tawféex? Omar Ndiaye, Omar Ndiaye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Omar Ndiaye Bas Gambia, waaw, ana waa Gambia? Ah, Gambia waay, bëggee naa la waay. Moom nee na ma ca Gambi moom gaayam yi man rek la ñuy laaj heure bu nu xëyee nan revue de presse Fall Damel bi la ñuy déglu. Waaw, Omar Ndiaye, Gambi, maa ngi lay bëggee. Xam naa yow yaay doon président fans club Fall Damel ca Gambi. Acca Basirou Lay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu également Papa Diop ca Mali, moom mooy président fans club ca Mali, Bamako. Maa ngi koy nuyu. Omar Diallo, ah Omar Diallo, maa ngi lay bëggee. Waa gis nga de, gis nga de, gis nga de, doy na waar, dëkk bi daa doy waar. Omar. Nday Mbay Sàll, Nday Mbay Sàll, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi lay bëggee, kontaan naa ci yow. Thiénaba Seck la dëkk. Waaw, ah Thiénaba Seck la dëkk. Waaw, ndeysaan. Waaw, foog naa noonu la. Maa ngi koy siyaar Jibi Ba, Jibi Ba, maa ngi koy nuyu. Nee na ma ca kaw ca kanam ci lu baax rek. Ah, lii neex naa dégg di. Ah, Baye Seydi Lay, maa ngi koy nuyu. Bon courage Fall Damel. Billaay, li ngeen may ñaanal lu ko raw laa leen di ñaanal sama gaañi. Ah, ki nga xamante ne moom moo di sama yaay Lalla Sëy, nee na ma maa nga ca Touba di la xaar ci màggal ak Touba gi ren. Moom boo ma dalalul dama lay mere. Yaay Lalla, maa ngi lay bëggee, kontaan naa ci yow man itam. Amadou Dieng nee na ma merci beaucoup Fall Damel, maa ngi koy bëggee Amadou Dieng. Nday Diop, noo def? Maa ngi lay siyaar, di siyaar Daouda Kundul. Yow dama lay gëj a gis. Ah, kontaan naa, bëgg naa bu baax a baax a baax, di bëggee képp koo xam ne yaa nga ma teewlu di ma bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Siin, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, moo nekkoon ci kàddu gi, di leen jox dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jàmm ci la lépp xaj, jàmm ci xol yi, jàmm ci jëmm yi, mbokk yi, jàmm ci poos yi. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf.